Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Génn ba àdduna Cheikh Mouhamadul Bachir, xalif bu El Hadji Mouhamed Zeynab Abdoulaye Niass nag ñu jébbal ko boromam ni ngi démb nag ci talaata gi, kilifa Medina Baye daal di koy teewee, seede fa itam nag seede yu rafet ci taxawaayu Cheikh Mouhamed Bachir ci diine ak ci faydu. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Convention réewum Sénégal ak réewum Maroc, loi ba samp nañu ko ci Assemblée nationale nag ngir daal di ko fay voté. Député yi nag leeral ga nga xam ne moom la ñu sàkk woon ci jëwriñ ji ñu dénk wàllub affaires étrangères nag daal di na koy indi, di xam ne convention boobu lee ngir doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo faytee ca Maroc te caabi faytee leen gannaaw ngir ñu bàyyi leen, ngir tamit nag ñu daal di leen di wàllu wala sax nag seeni ay daan ñu tëddee ko ci biir réew mi. Dañ ca dikk ci biir xibaar yi. Askan way yeewoo nag ca diwaan bu Nangaan ca wetu poste de santé ba nekk nag ci njàqare, seen gone yëpp daal di tëdd fa feebar. La ko waral nag mu di ndox mu salte mu naqareek ba nga xamante ne bii mooy génn nag ca canal ba di sonal askan wi, di wal di waaj a dugg si seeni ay biiru kër. Te nee nañ daal àddu nañ ca ba sonn, amut kilifa boo xamante ne bii yëkkati na ca fa jéego. Ñoom sax ñuy xamle ne daal seen yaakaar dafa tas ci ki nga xamante ne moo di maire bu Kaolack di Serigne Boub. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi, buñ ca noppee dañ ca toftal kooru Gaye ak Baaxa Diop, xibaaru bi ci réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon na.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 12 ci weeru mars atum 2025. Njàppal ko de sekk keneme la ñuy seen ci machine bi, na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Ni ngi dimanche gi nag Medina Baye yeewoo ak tiis muy génn àdduna Cheikh Mouhamadul Bachir mi xalif El Hadji Mouhamed Zeynab Abdoulaye Niass ci clinique Lamp Fall ci diwaan bu Kaolack. Ni ngi démb ci talaata gi nag nañu ko daal di jébbal boromam, kilifa yi daal di woon koy teewee, seede yee daal di jip jëm ci moom. Cheikh Sidi Arabie Niass nag daal di indi seede ci Mouhamed nag Zeynab ni mu daal di woon séddalee dundam ci faydu kàddoom. Bachir Niang moo ko taataan.
Ñi ngi yëkkati kàddu yu gàtt di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kii liñ war a wax ci moom yaa ñu ko gën a xam, yaa ñu ko gën a xam, ndax lépp yéen a ko bokk def. Yéen a nekkoon fële ca Léona ci daara Rabbaani, nekk fii ci Medina, bàyyi koo fi ngeen dem Maroc, bàyyi jëlee leen fa yóbbu leen Qahira, moom mu bàyyi ko Maroc, moom itam gannaaw bu ko fa bàyyi yóbboo mu bàyyi koo fa fekkaat leen Qahira, boobu ba léegi tàgguwu leen. Bon ngay magam di kilifaam di sëriñam di léppam. Moom nag ñëpp benn seede lañ wax ci moom, ñëpp xam nañ ne borom xam-xam la, doon ku mën a communiquer ci xam-xamam, doon ku laabiir, ku woyof, ku bëgg nit, ku fonk nit. Jullit xaqan la, melo yi ñuy wax ci jullit yëpp lamboo na ko. Kii lislaam moo ko ñàkk, bibliothèque bu mag moo lakk tey ci lislaam. Waaye nag ñu ngi yaakaar ne dana am remplaçant, ndax yàlla moo wax ci alquran ne ma nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. De alquran tuddee na ko musiba, waaye itam yool yu réyam ci boo xamee natt bi la yàlla teg nga war koo muñ ni nga ko war a muñee. Te alhamdulilah ñëpp yàlla bàyyi lañ amee, xam nañ ne lii ñu ñàkk nii yàlla mën nañoo watal lu mel ni moom wala lu ko gën. Bachir nag ni ma ko waxee pour l'islam la, ku séddale woon dundam bi ñëpp la, waaye nag particulièrement pays bi mu bokk di xadarat Cheikh Ibrahim bi ku ci amoon firte la. Man bëri na ku ma oo téléphone di ma ko jaale te bokkul sax ci kër gi, daf may wax ne ma seen kër gi ñàkk na défenseur bu mag. Moom amut ñaari vitesse, du xool ndeyjoor du xool jëm càmmooñ, mënoo koo yóbbu fenn lu génn daayira bi wala xadaratu Cheikh Ibrahim te ak xadara Alaaji Abdoulaye Niass.
Ci seedey kilifa yi la ñuy daal di wéyandi ba léegi. Cheikh Mouhamadul Makki Cheikh Ibrahima Niass daal di seede nag ci dundu Cheikh Mouhamadul Bachir ni mu daal di nekkee woon ak taxawaay gi nga xamante ni bii amoon na ko. Kàddoom Bachir Niang moo ko taataan.
Ñu ngi seede jullit ak mbokk mu baax, jullit bu baax, doom ci dëkk bi, borom xam-xam, ku bëgg dëkk bi la, ku bëgg Médina la, ku bëgg pays Cheikh Ibrahima la. Waaye dundam yëpp ci loolu la ko def. Fii la yeroo, xamul sax kër baayam, fii la yeroo, xamul sax baayam naka la mel. Waaw, fii la jàngee alxuraan, tari dem Égypte ba jàng ba am licence am, daal di ñëw di liggéey ba retraité. Wallaay wax dëgg yàlla kum jëriñu itam lorul la, lorul kenn. Yal nañu yàlla taas ci barkeem.
Cheikh Baye Hadi Niass nag ci kàddu seedeem mu daal di xamle nag li ñu ñàkk ci pays bi muy Cheikh Mouhamadul Bachir ci taxawaay gi nga xamante ne bii amoon na ko. Kàddoom Bachir Niang moo ko taataan.
Ñàkk neen ponk gu màgg ci pay bi, ñàkk neen lisaan xaal bu màgg ci pay bi, ñàkk neen borom xam-xam bu màgg, ñàkk neen wëllëree waajur bu màgg, waaye tamit ñàkk neen waajur bu màgg, ñàkk neen borom xam-xam bu màgg bu tedd, ñàkk neen défenseur fayda bu màgg bu tedd, muy Seydi wa Mawlaay Cheikh Mouhamed El Bachir Mouhamed Zeynab, nga xam ne sin wëllëre waajur la. Waaye comme nu nga ko waxee léegi, mu nekk woon ponk bu màgg ci laylatul xadr bi, waaye emul ci loolu rek, ponk bu màgg la ci pay bi. Bu ñu ko waxee, yóbbaale na lépp loo xam ne rek dafay taaral pay bi, dafay rafetal pay bi. Maam Mbas mooy ki nga xam ne du tànqam lu dara, du tànqam lu ngénte, du tànqam lu céet, du tànqam lu dëj, du tànqam jàng kaamil, du tànqam lu conférence, du tànqam lu gàmmu. Lépp loo ko oo rek ci oyofam mu daal di dem. Jumaa ji dina ko jooy, xabru bi dina ko jooy, pay bi dina ko jooy, menasaat yi dina ko jooy, place yi conférence yi dina ko jooy, mboolem barab yi nga xam ne dañ fay waxtaanee rek dina ko jooy. Rawatina nag jumaa ji. Maa ngi fàttaliku mu ne saa yu koor jotee une heure lay ñëw ci jumaa ji dog, bu jullee timis ci lay soog a jugee fii. Dëgg-dëgg bon dem na ci weeram, weer wu mu fonkoon, weer wu mu bëggoon, nga xam ne lim ci daan wàccee ci ay kaamil kenn xamu nu mu toll. Bon dëgg-dëgg tey Medina Baye ñàkk na, waaye fayda bi ñàkk na, waaye tariqa bi ñàkk na, waaye diinal islam ñàkk na. Ndax mooy ki nga xam ne lépp lu mu dégg rek ci loo xam ne dafay tilimal islam wala day tilimal fayda bi wala day tilimal tariqa bi, occasion bu mu mën di am rek dina gaaw profité lancer message boobu, wax leen lii dëgg, indi leen ay ayat, indi leen ay hadis, indi leen ay dalaayil yoo xam ne dëgg-dëgg du ko noppee. Mooy ki nga xam ne mag moo xam ne magam buur la.
Imam Cheikh Tidiane Seydi Alioune Cissé mi imam bu Medina Baye seede nag seede yu rafet ci Cheikh Mouhamadul Bachir Niass. Kaddu imam la ñuy teewlu ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Alhamdulillahi wahid al ahad al fard samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin man xutiba bi qawlihi innaka mayitun wa innahum mayitun. Ñu ngi sant Yàlla ndax Medina moom képp ku fi dëgg rek, ku fi dëkk rek, xaal bu nekk rek sant Yàlla nga koy delloo. Lépp rek dañ koy sant Yàlla. Bu jëlaal ñëwee dañuy sant Yàlla, bu jëmaal ñëwee dañuy sant Yàlla. Tey nag ci jalaal yi la bokk, mooy ne Yàlla jël na nit ku màgg, ku baax, mbokk mu baax, jullit bu baax, tijaan bu baax, taalibe bu baax, boo xam ne wéttaloon ci dëkk bi, wéttaloon ci xam-xam, wéttaloon ci mbokk gi. Ku baax la koo xam ne jokk na mbokk gi, rafetal ko ci anam yëpp, kenn nemmeeku ko ci dara loo xam ne lu yàq la wala lu ñaaw la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Yàlla na ko Yàlla éegal ci ay baayam ak ay maamam, éegal ko ci mawlaaya Cheikh al Islam wa saadatil anam Cheikh Alhaaj Ibrahim ibn Alhaaj Abdillah. Yàlla na ko Yàlla éegal ci barzax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, boole ko ci ñi dëkkaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla utu ko gannaawam, yaral ko njabootam, defal ko lim bugg ci ñoom. Lépp loo xam ne bu fi nekkoon defal leen ko, Yàlla moo ko gën a mën, Yàlla na ko Yàlla def. Loo xam ne itam bu fi nekkoon ñoom ñu defal ko ko, Yàlla ko gën a mën, Yàlla ànd ak moom defal ko ko. Métti na lool, waaye nag delloo nañ ko ci Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Cheikh Mouhamadul Bachir nag nekkoon tiitar ci pays bi ak ci diine gi, di kàddu seede yu Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass mi xalifa bu Medina Baye. Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Nit dina tiitaroo mbokkam ndax ba fa am diine. Bachiru koo xam xam ko ci jumaa ji. Mboolem soppana ko waaye jumaa ji nag. Jànge alxuraan, wasifa, lépp loo xam ne moom la doon mu koy xëcc di ko yóbbu ci Yàlla. Loolu yëpp boo demee góorgóorlu na ci ngir dëggal ne Yàlla rek laa gëm. Sama digganteeg moom, moom lay defar. Te loolu Yàlla may na ko lu mu ko defaree. Mooy may na ko xam-xam, borom xam-xam la. Ku xam Bachiru xam ne borom xam-xam la. Borom xam-xam bu jox xam-xam gëddëm. Ndax lim nekk nekk borom xam-xam dafa ragal xam-xam. Balaa wax dara di nga gis ne bàyyi na ci xelam bu baax a baax. Ndax xam na ne borom xam-xam mooy toog di wax, ay nit a toog di ko déglu. Bon wax lu am njëriñ ci nit ñi, bala nga ko wax di nga ko seetlu. Moo tax Bachiru loolu bokkoon na ci ay ngëneelam. Bachiru mi di dem jullit la, gëm na Yàlla, gëm Yàlla googu mu gëm Yàlla dëggal na ko ci dundam, ci ay jëfam, ci ay waxam. Te loolu yëpp moo ko ci dimbale. Ay borom alxuraan seedeel ko ko. Jéem naa def alxuraan ci biir këram, jéem naa def alxuraan. Yàlla na ko ci Yàlla dimbale, dimbale ñu ci ñun ñëpp. Lu mën di xew daal, ñu ngi tàggoog mbokk mu kawe, mbokk mu nite, mbokk mu gëm Yàlla, mbokk mu bëggoon jumaa ji. Wasifa, julli, naafila, jàng alxuraan, ci Yàlla la jëm. Yal na ko Yàlla dajale mbaax yooyu mu doon jéem yëpp, yal na ko Yàlla dajale ak moom ci kaw yërmandeem, ci kaw baaxam, ci kaw yaatoom. Dee mënta ñàkk, waaye ku Yàlla tànnal say bi si dee, dee moom neexut. Waaye nag loolu dina bàyyi ci xol yi dal ak yaakaar. Ak yi ndajeet yëpp yu kawe la. Weeru koor la, feebar na, Te Yàlla nee na ku ma nattoo feebar fii ci àddina, du ma la nattu ëllëg ci àllaaxira. Ku ma nattoo métit fii ci àddina te jullit nga, du ma la nattoo métit ëllëg ci àllaaxira. Dem na gannaaw feebar, gàtt na waaye métti na. Yàlla nee na du ma ko ñaareelal, fu kawe rek la ko.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Weeru koor gi nag dëkk bu sell bii di Medina Baye nag di yóbbu nit ñi ci xaal bu kawe kawe, ndax bés bu set nag daañu amal ay firip alxuraan nag ci ay jàngale yu ama am solo. Ni ñuy dundee koor gi ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ak Alioune Badara Diop.
Dundu weeru koor ci diwaan bu Medina Baye daf la yóbbu nag ci àll gu kawe lool, ndaxte nag nga xamante dañ koy faral di nemmeeku nag ci dëkk Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye ci wàllum jàng ak jàngale muy fës lool. Ginnaaw xaala xaddasana xadis ak ki nga xam moo di Cheikh Mamadou Mahi Seydi Aliou Cissé tisbaar.
Buntab war ak oor weeru koor. Yàlla wax na ci alquran ne yéen ñi gëm Yàlla, Yàlla waral na ci yéen oor comme ni mu ko waralee woon ci ñi leen jiitu woon ngir ngeen ragal Yàlla. Yàlla ba mu farataalee koor ci umma bi, wéttali na leen pour xamal leen ne li muy farataal ci ñoom mun nañ ko, ndax farataaloon na ko ci ñi leen jiitu woon. Xeet yi jiitu woon yépp Yàlla farataaloon na ci ñoom koor. Ngir lan nag? Ngir jaam bi àgg ca ragal Yàlla.
Tafsir bi tamit xalif général Faydatu Tijaaniya Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass ci boori tàkkusaan.
Wa innahu naka moom dal xaq mooy dëgg min rabbika mi tukkee ca borom sa. Loolu ma lay sant mooy dëgg gi nga xam ne moo am jógee ci Yàlla de. Wa ma laahu déet buur bi xaafilin muy béy ammaa ta'maluuna da ngeen jëf ko de. Li ngeen di jëf yëpp Yàlla du ko bàyyi, yéen ñëpp dana leen ko fay de. Ci waxtu tukkeeg waxtu dal ak yëpp li ngeen di def Yàlla xam na ko, dana leen ko fay de.
Ginnaaw géebe nag ñu amal li nga xam moo di naafila goo xamante ni day dajale mbooloo mu takk jóge fu ne.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Njàngale bi nag di gën di fës di wéy lool ba ci guddi gi ak darsu bi jàng ak jàngale nag ci doon bu Medina Baye coppite programme yi. Loolu nag dañ koy faral di nemmeeku nag ci di nga xamante ni mooy dëkk Mawlana Cheikh Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye ci jamonoy weeru koor gi, muy jur nag njëriñ dong, ndax nag saa su nekk dañ ci faral di nemmeeku li nga xamante ni moo ñeel wàllum yokkute ci sunu diine.
Dañuy woy dem ca diwaan bu Touba, ab tiis boo xamante ne bii nag moom moo daal di wàcc ci ñi nga xamante ne bii ñoo di Baay Faal ci kenn koo xamante ab taalibe la, ay atam toll ci 20 at, ñu ràññee woon ko lool. Ca ba ñuy nag yóbbu ndogu xalif bi nag ci la daal di ñàkk bakkanam. Anam ba nga xam ne ca la ñàkkee bakkanam, Mamadou Moustapha Mbaye lañ cay teewlu.
Naqar ak tiis ñeel askanu Baay Faal, rawati ñi nga xam ne ñoo féete Guy Mbind, ne bi nga xamee ne kon doon nañu yóbbu ay ndogu ci kër xalif général, daf ci am kenn ku nga xam ne mi ngi toll ci 20 at. Lañu wax ne bi nga xamee ne ñu ngi sikkar la daal di daanu. Bi mu daanoo nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fekkee di wax ne dafa génne benn paaka daal di jam boppam. Bi loolu amee ci la daal di ñàkk deret yu bari. Ñu nekkoon foofee daal di koy jël yóbbu fi nga xam ne mooy hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Bi nga xamee ne samedi jot na daal, lañu wax ne ci la ñàkk bakkanam. Jamono ji ñuy waxe yéen, mi ngi foofee ca morgue ba. Ay mbokkam, rawati way juróom bu góor, wax ne kon dafa porter plainte commissariat spécial bu Touba. Loolee nag la mu jur weesuwul ñi nga xam ne ñooy way takk der daal di ubbiw l'enquête. Autopsie sax wax nanu ne yóbbu nanu ki nga xam ne mooy gune googee ngir xool dëgg-dëgg nan la faatoo. Jamono ji ñuy wax yéen, Guy Mbind mi ngi sëngeem, ndax te gune googee daal wax nanu ne bokkoon na ci Baay Faal yi nga xam ne ñoo ëppoon yitte te doon def saa su ne kéem tolluwaay kàttanam ngir jàppale askan wi nga xam ne ñoo féetee foofee. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Soobu nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ca diwaan bu Mbitiyeen Waalo jàpp ca Nioro ak Taïba Niassène. Ñu dem ca beneenub xibaar di wax nag ci lu jëm ci convention réewum Sénégal ak réewum Maroc, ñu daal di koy samp nag ci Assemblée nationale ngir daal di koy voté. Mu di ab loi boo xamante ne bii sàkkuteef ba mooy ñu voté ko ngir ñu mun koo taxawal. Waaye laaj ga nga xam ne moo bàyyeekoo ci député yi ak ñi nga xam ne ñoo ko daal di teewee mooy nag lan mooy convention boobule bokk ci Cheikh Tidiane Youm. Mu yëkkati ay kàddoom laaj ko jëwriñ ji ñu dénk affaires étrangères, mu daal di cay addu. Ñu teewlu kàddu Cheikh Tidiane Youm daal di dellusiwaat.
Xanaa di rafetlu convention bi nga xam ne ni moom la ñu andil tey pour ñu voter ko en plénière, puisque lépp loo xam ne ni dafay jàppale Sénégalais yu nekk à l'extérieur, dañ ci war a bàyyi xel taxaw ci. Oui, madame le ministre, je pense que il serait important nga gën a leeral Sénégalais yi, parce qu'il y a beaucoup de confusion sur cette convention. Je pense que am na collègue yu ko wax sànq.
Convention bi ñaari titre la. Benn bi mooy assistance consulaire pour les détenus ak ñi nga xam ne ñu ngi leen di topp ak le transfèrement. Donc convention bi waxul benn yoon tous lépp lu jëm ci wàllu extradition. Extradition mooy koo xam ne nii fii nii ci Sénégal lañ koy poursuivre wala ñu condamné ko, nga xam ne nii nekkul Sénégal, mi ngi feneen, ñu war ko jëli. État Sénégal war a laaj état ba mu nekk pour ñu jëli ko, mu ñëw soit purger penam wala mu ñëw ñu poursuivre ko. Donc convention bi waxul loolu. Je pense qu'il est important que vous expliquiez clairement aux Sénégalais les dispositions, les termes de cette convention. Donc bëggoon naa boo ñu mënee indil quelques explications ci article 2 boobu, ndax du indi un traitement différencié ci son application. Fi may daanelee, madame le ministre, moo ngi bëri na collègues yu ko wax sànq, mooy que convention bi ñu ngi ko signé depuis 2004 et ñu nekk di ko ratifier, bëgg ko ratifier en 2025. Donc 21 ans déjà se sont écoulés. Ñu ngi xalaat rek am njort bu rafet que ni temps bi nga xam ne nii def na entre la signature et la ratification, les consuls yu nekk au Maroc du ñu accuser temps bu mel noonu pour assister nos concitoyens. En même temps, pour dire qu'il faut, après la signature, après la ratification, qu'ils soient dotés de moyens leur permettant d'assister à ces détenus. C'est extrêmement important. Il ne s'agira pas seulement de ratifier, mais après la ratification, au-delà de la ratification, leur permettre de pouvoir exécuter, de pouvoir assister nos concitoyens détenus.
Keneen ku samp kàddoom di Tahirou Sarr naka laaj ga nga xam ne moom la daal di samp jëmale ko ci jëwriñ ji nga xamante ne bii moom la ñu dénk wàllub affaires étrangères nag, mooy lu jëm ci wàllub carte séjour yi ak i nag wàllub ñi nga xamante ne bii ñooy doomu Sénégal yi nga xamante ne ñoo nekk ca biti réew, nan la ñuy def bay mën a jotee ci ay avocat ngir bu ñu amee ay jafe-jafe ca biti réew. Kàddu Tahirou Sarr, Arona Niang moo ko taataan.
Di magnifier en fait ci convention bi, dafa am na solo. Di ñaan aussi tamit en urgence suñ ko mën def au niveau de l'Égypte et de la Turquie. Pourquoi? Parce que Égypte, suñu doomu sénégalais ñi ngi fay souffrir bu baax nag mbiru carte de séjour. Déjà am na ñoo xam ne sax amuñu droit génn dëkk bi, dañuy ñëw ba aéroport war a jël billet d'avion, maanaam jël avion pour ñëw Sénégal, ñu tere leen génn, dans la mesure où dañ leen bëgg fayloo temps bu ñu toog yëpp fayuñ ko en carte de séjour. Turquie, suñu doom yi fa nekk tam, même les étudiants dañ leen jàpp. Depuis élection présidentielle yi ba léegi, ba ñuy dem voter ji ambassade, dañ doon woote maanaam pour boole leen pour ñu bañ a voter. Te ñi fa nekk de l'élection ba léegi, am na ñoo xam ñu ngi en prison, même des étudiants. Donc voilà. Maintenant, beneen bi ma bëggoon ñoom mooy quelques questions la bëggoon wax, dans la mesure où bu dee dañu bëgg a jàppale doomu sénégalais yi ci ambassades yi, je pense que il faut ñu affecter aux ambassades des avocats, parce que avocat dafa am solo ci sénégalais yi nga xam dañu nekk bitim réew, dans la mesure où ñu bëri dañu am problème te kenn amu ci assistance. Te finalement, avec un avocat, mën nañu maanaam sauver benn cas wala des cas si loo xamante ne mën nañ dimbali ndawu sénégalais bitim réew. Léegi question yi may mujjël mooy dama bëggoon laaj benn question quoi, enfin ay questions yu bëri la, mais mën naa ko xayma. Est-ce que am na sens que ay milliers de Gabonais dëkk Sénégal gratuitement te sénégalais di fay carte de séjour au Gabon? Est-ce que am na sens que des milliers de Mauritaniens dëkk Sénégal gratuitement alors que sénégalais ñi ngi fay carte de séjour en Mauritanie? Est-ce que am na sens que des sénégalais di fay carte de séjour Maroc alors que des milliers de Marocains sont ici gratuitement? Est-ce que am na sens que des Camerounais vivent au Sénégal gratuitement alors que des milliers de Sénégalais vivent au Cameroun di fay carte de séjour? Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, sur beaucoup de pays.
Gannaaw seenu laaj nag, tontu ba dikk na. Ki nga xam ne moom mooy Yacine Fall, mooy jëwriñ nag gi ñu dénk wàllub intégration africain des affaires étrangères nag, daal dina indi leeral lépp lu jëm ci wàllub convention réew Sénégal ak réew Maroc gi. Leeralu kàddoom lañ cay teewlu.
Convention bi lan la ak lan lay bëgg a faj? Defe naa ni honorable Bara Ndiaye leeral na ko bu baax ci wolof. Muy convention boo xam ne bii dafay seet koo xam ne kii da nga nekk Maroc, ñu jàpp la fa, téye la, arrêté la, nga mën a am assistance juridique, Sénégal mën la taxaw. Xam nga am na ñuy wax ni ndax Sénégal lan lay def ba taxawu ñu nu jàpp, mu mën la ma taxawu, assistance juridique, mën seet sa àq ak sa yelleef. Te loolu convention bi moo ko. Beneen bi mooy ni ñi nga xam ne ñii dañu leen atte, donc jàpp nañ la, atte nañ la, tëj nañ la, ñu mën a ci ñi nga xam ne ñi bëgg nañ ko mën a ñëw Sénégal assister leen, ñu ñibbi si seen dëkk. Marocain tamit bu amee loolu, marocain bu ñu jàpp fi tam loolu kazalika noonu. Kon loolu mooy li nga xam li mooy kiw loi bi, te defe naa ni lu leer la. Député honorable Ayib Daffé tamit gën na ko leeral, ndax wax nañ ni ñaata Sénégalais tey ñoo wax ni dañu bëgg a ñibbisi. Xëy na loolu tam li ko waral mooy loi bi, bis bu ñu ko adopté ba mu jàll, dana fekk ni nit ñi danañ gën a mën a leeral ko nit ñi, ñu gën ko xam. Jàpp.
Naa ni gën a yokk ci nit ñi nga xam ne ñi tey ñoo ne bëgg nañu ñibbisi. Tolloog tamit liggéey bi nga xam ne bi gouvernement bi mi ngi koy def ci mbirum prison yi, defaraat d'abord prison yi nga xam ne yi, comme waxoon naa ko ni prison yi, bu ngeen xoolee tey prison yi ñu amoon yi, benn rek moo nekkoon, moo doon prison dëggantaan bu ñu tabaxoon pour muy mu nekk prison, muy Rëbës. Yi des moom ay kër la ñu jëloon rek, jël leen convertir leen prison. Tey nag dañu bëgg noo defaraat foofu ba pare tamit tabax yeneen. Kon xëy na du yàgg dara dinañ mën a am condition yu gën a baax ci prison yi, ndax nag bare na ñoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi, ñu jàppoon leen, ñu xam prison yi nu mu nekkee, muy suñu njiitu réew. Donc xam nañu condition yi te ñu nekk ñoo xam ne ñu dañu gëm ak ak yelleefu doomu aadama. Kon ngeen war a xam ne ñoom daan nañ ci taxaw ba loolu ñu kii ko.
Beneen laaj ga samp nag mooy doomu Sénégal yi nga xamante ne bii ñoo nekk ca biir réewub Maroc, am nag jafe-jafe ak yoon, ñu àtte leen ba caabi daal di leen di faytee gannaaw ba noppi, ndax suñu leen bëggee indi fii ci biir réewub Sénégal ngir ñu tëddee fi seen daan, ndax loi bi nga xam ne moom la ñu samp mën na leen a ëmbaale. Yacine Fall mi jëwriñ ji daal dina ci indi yeneen i leeral, ñu teewlu ko.
Am na ñu posé question tamit ci condition de transfèrement yi. Loolu nag ci naka lay demee? Dafay fekk ki nga xam ne kii dañ koy delloo si mu nangu ko, mu nekk tamit condamnation définitive, c'est-à-dire que dañ ko atte ba pare, mu nekk tamit détenu sénégalais ba te mu doon tamit lettre boo xam ne bii ne dañ ko bind par voie officielle yónnee ko, ñu xam ne kii dafa demandé transfert. Li war a tax nag ñu war a dàq transfert, am na ay cas bu dee dafa am dafay mettre en cause sécurité Sénégal, si dégg nga, préservation de l'ordre public, souveraineté nationale, wala tamit ay valeurs fondamentales Sénégal yoo xam ne yi dañ ko loolu mën nañu ko xoolaat, examiner ko ni xëy na kii mënuñu ko nangu. Loolu ñaari dëkk yi ku ci ne am nga ci droit. Pour que les conditions liées au transfèrement, aucune personne transférée ne pourra être jugée ou condamnée à nouveau sur la base des mêmes faits. Il y a exception. Après le transfèrement, si on lui reproche un fait nouveau, préalablement sanctionné par les règles de l'État et d'exécution. La règle appliquée ici est celle qui dit qu'une personne ne soit pas jugée ou punie deux fois. Am na tay honorable Tahirou Sarr dafa laajte ci affaire gratuité et non réciprocité des conditions d'obtention des cartes de séjour. Affaire carte de séjour nag, Sénégal wax nañ ci lu bare. Député Guy Marius Sagna honorable wax na ci ak ñeneen, ngir ni am na dëkk Sénégal dafa teggi woon lépp lu jëm ci carte de séjour pour dëkk yëpp, teggi sax visa ci dëkk yu bare. Xam nga loolu bi ñu koy def dañu xalaatoon ni xëy na boo teggee mbirum visa d'abord dafay tax ba ñi nekk bitim réew gën a ñëw, mu yokk tourisme bi. Loolu moo doon xalaat bi. Mais boo xoolee tey ay dëkk yu mel na France, dëkk yu mel na Afrique du Sud, dëkk yu mel na Maroc, dëkk yu mel na Kenya, ay dëkk tourisme yu mag lañu.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dañuy wëy dem ci beneen xibaar bu soxal askan wi, mu di nag ca diwaan bu Nangaan, wetu poste de santé baak la ko wër nag, salte gu métti la ñu fa daal di nemmeeku ci xet gu naqari goo xamante ne bii moo daal di sonal askan wa, weñ ya di biiwee fu nekk, waaye yooyu tamit di màttee fu ne, ba tax na gone ya jamono ji ñu ngay xasanu si bur ba daal di fay tàmbaliwaat. La ko waral nag, nee nañu canal bi nga xam ne moom la ñu def ca tali ba nga xam ne moo bàyyeekoo ca garage Nioro bu njëkk ba daal di jàpp nag fi ñuy woowee terrain àll buri, ba tax na askan wa ñu ngay daal di sàkku ci kilifa yi ñu àddu ci. Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal.
Ndangaan ci wetu poste de santé bi jàpp fi nga xamante ne moo jëm Njooraas, boo fi yegsee xet gu bon a bon moo lay akkisi, nga gis ndox mu tilim salte lool di wal di dugg ci biir kër yi, indil askan wi nga xamante ne ñoo fekk baax ci gox bi ni mel ab jaaxle. Xaritaal di kenn ci ñi ko dund di ñu xamal jàngoro yi nga xamante ne sax mu ngi ko fi tàmbalee def ñeel gune yi.
Fan yi suñ xale yëpp feebar, seen yaram yi yëpp am picc di xasan, si biiru bi dellu si waat, xale yi seen yaram yi day xasan, ku ci sangu sa yaram baa ngi def ay tupp tupp di xasan. Loolu daal remarqué naa ko ci xale yi. Ci dugguñ ci néegi, mais yoo yaa ngi ci néegi te fii Ndangaan dëgg la yoo daf fii am nawet, mais noor yoo bëriwu. Fiñ toll nii timis boo toogee yoo yaa ngi lay biw bay dugg sa bakkan yi di génnee fu ne, te loolu du yoon.
Canal yi nga xamante ne def nañu ko ci tali bi nga xamante ne moo bàyyee ko ancien garage Nioro dal di wutali fi nga xamante ne moom la ñu doon wooyee terrain Albouri. Foofu nag la mbir mi tàmbalee. Ñi fi fekk baax ne wax nañu ko mairie bu Kaolack, waaye boobu ba léegi furaas ni xëddeem. Tax na soxna Xadi Taal mel ni kuy wax ne yaakaaroo yàkkeete ki Serigne Mboup meeru Kaolack.
Moom monsieur le maire Serigne Mboup, ñu ngi koy ñaan lillaay wa rasul na ñëw xoolal ñu lii, sonn nañ trop. Moom lañ voté loo ne ma yaakaar tas na de, daa mel ni yaakaar tas na de. Bu dëgg neexee Yàlla, suñ carte yi joxoon nañ ko ko, mais fii Ndangaan daal amatuñ ci moom yaakaar nag, xamuñ liy ñëw ëllëg, mais fiñ toll nii moom amuñ yaakaar.
Ndox mu bon mi nga xamante ne nag jamono ji mu ngi wàll ci quartier bi Dafa tax sax ñi nga xamante ne ñoo fi dëkkee ñu ci gën a bari, boo fi yegsee da ngay gis ne dañoo takk ay masque daal di koy fàtt ci seeni bakkan ndax daf leen sonal lool.
Xet gi sonal nañu, lépp a ñu sonal. Ndox mi daal vraiment wax dëgg yàlla nañ ñu ci jàppale, sonn nañ ci ndox mi. Bu ñu ci jàppalewul, ñu toog rek ba ñu yóbboondoor ñu hôpital ñun ñëpp. Xam naa fa la ñuy mujj. Ndox yi day dugg ba ci biir kër yi. Te xam nga ñàkk hygiène bi tamit ci la. Xale yi dañ ciy dugg. Lu ñu ci dimbale xeeb nañ ko. Ñu ngi oo autorité yi nañ ñëw jàppale ñu ci lii. Lii dafa yàgg a ball ñu di ko seetaan. Goom bu ndaw la woon ñu di ko seetaan ba mu ëpp loxo.
Comme ni ko olof di waxee nag ne ndox du bàyyi yoonam, noonee la toppee yoonam jamono ji nag fi nga xamante ne moom moo di ci quartier bi dal di dugg ci ay kër yu baree bari. Fi mu ne nag askan wi li ñu bëgg mooy ñu ñëw indil leen saafara ci jafe-jafe bile balaa jàngoro yi dal gone yi di yokku.
Fi ñu toll nii boo xëyee kër yi ndox mi dafay dugg ba fees dell.
Sidi Dieng dëkk ca diwaan bu Nangaan nag mu ngay daal di xamal ne anam bi nga xamante ne bii foofu la diwaan boobulee mel, muy jëm nag ci ndox ma nga xamante ne moom mooy bàyyeekoo ci canal ba di wal, te it tamit nag na muy daal di walee jamono ji mu ngi tàmbalee jéggi dayo, ndax tàmbali naa dugg ci yenn ci ay kër. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Fii nii benn problème lañ am fi quoi, parce que canal bi ci kaw tali bi dafa toj, dafa fees ba di tuuru di dugg ci biir kër yi. Bu ngeen génnee tuur, bu ngeen di tourné nii rek ngeen gis kër gi nu mu mel, kenn mënu fee jaar. Bu guddee moom ndox mi day fees foofu del ba kenn amul fu mu jaar. Loolu moom weddi gis bokk ci. Bu ngeen ci tourné nii rek ngeen gis ko. Ni ngeen ñu mën a dimbalee rek gars yi defal nañu pour ñu defoon. Lii dafa fees tepp, xoolal rek fi ngeen jaar gis ngeen ko, dafa fees tepp. Fii lay wala ngaan dugg ci biir kër yi, kenn amul fu mu jaar. Sonn nañ ci nag, amul kenn ku ñu dimbale. Lii daal mooy suñ problème ñun, mu ngi noonu.
Ndox bi ndoxu ONAS la wala ndoxu foos?
Ndox mi daal xamuñ ndax ndoxu foos la, xamuñ ndoxu laafaas la. En tout cas daal ci canal bi la jóge, canal bi ci biir tali bi fa la jóge. Ñun nag mënuñu xam ban lii la na, waaye dafa toj gis xel li ku ñu ko mën a fatal ñu fatal ñu ko. Ñun daal loolu la ñuy wax quoi.
Ci ñaata kër la dugg ci xayma?
Waaw, fii nii dugg na ci ñetti kër, xaw ma ñeenti kër daal ba jiwuma parce que kër gii moom moo ci gën a fees. Ñeneen dañoo fatt sax, waaye kër gii moo gën a fees la lépp. Bu ngeen fa duggee léegi di ngeen ko gis.
Est-ce que yàgg na fii?
Fu mu ne léegi mu ngi am 3 jours, mu ngi am 3 jours nii, ñetti fan mu ngi ko am te ba tey mu ngi xelli, dakkagul, kenn amul fu mu jaar nag. Parce que man suñ côté Ndangaan gii nii liñ fi war a defar dafa bari trop. Gisal boo xoolee nii ñëpp fii la ñuy tuuree mbalit, amuñ ay poubelle, amuñ canal, amuñ dara. Bu nawet jotee amul kenn waa Ndangaan koo xamante ne ñëpp mën nañ laa seede. Man kese maa fi gas canal bi fale. Xanaa léegi la ma Abdou Samad Kee commencé def waaw góor sax di jéem a indi oto di fi gas, waaye bu njëkk ba amul lu ma defu fii ci koñ bi. Ñëpp fii la ñu tuur seen mbalit yi, du xar bu dee du leneen, lu mbalit bu ne fii lañ koy xëpp. Sonn nañ, sonn foo ko natt nag weesu nañ foofu noonu ci sonn. Non, bari na li ci mën a kii, bari na trop te waa service d'hygiène yenn saa yi ñu fi jaar sax te dañoo war a jaar fii.
Bu ñu bàyyikoo ca xibaar boobule dañuy wëy dem ca diwaan bu Nioro. SEDEF nag daal di amal xew-xew mu di bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel jigéen ñi seenub àq ak seenub yelleef, ñu daal di koy màggal nag dajale ci jigéen ñi ngi daal di leen di teral ci màggal gu yaatu, waaye tamit nag ci yëngu-yëngu yu am solo. Seydina Alioune Keita lañ ca yàndal.
SEDAF bu Nioro moo dalaloon femme leader yu nekk ci biir département bi di yëngatu ci ay fànn yu bari ci bés bu ñu doon màggal àq ak yelleefi jigéen ñi.
Ànd ak jigéen ñi fii ci SEDAF bu Nioro ngir ñu def journée de la femme yëpp nag. Tey bu amee préfet Ibrahima Fall moo ñu ko may, ndax yabal nañu Kaolack ci 7 mars nga xam ni mooy célébration des femmes de Nder. Ñu wëlbatiku tey tamit am département de Nioro mu nekk le 8 mars. Ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Yooyu le soxna ñi nga màggal bés bi ni mel amaloon ci ay yëngu-yëngu yu mucc ayib. Bu ñu sukkandikoo ci madame Dior Diakhaté, jiite service départemental développement communautaire.
Fii Nioro mooy monsieur Ali Dagga Mbaye waxtaanal nañu ci wàllu diine li nga xam ni mooy thème bi di leadership transformationnel et autonomisation de la femme dans le département de Nioro. Jigéen ñi exposé nañu ñi nga xam ne ñu ngi ci tiga dege ji ci gerte gi, ñi nga xam ne ñu ngi ci mbayum fruits yeeg lujum, ñoom it gis nañu li nga xam ne andi nañ ko. Ñi nga xam ne ñu ngi ci transformation céréalière muy TPC, ñoom it ñëw nañu. Waaye touche innovante bi nga xam ne moom la ñu gis tey mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci bayu yemb yi.
Ci kaw loole, Adja Soxna Ba teewaloon fa njiitum réseau des femmes bu SEDAF daal di rafetlu initiative bi le.
Bu njëkk journée de la femme dañ doon def ay folklore, waaye xoolal tey ñëpp a ne tekk déglu exposant yi ñu wax ñu développé yëpp, ku ci nekk tey boo demee di nga am loo nett.
Bés bi le nag daal di la may yi mu soxal ñu delluwaat ci seen jafe-jafe.
Waa jigéen ñi souligné nañu li nga xam ne moom la ñu bëggoon ko leen jàppale wàllu équipement bi, ñi nga xam ne aussi ñooy wàllu suuf bi aussi waxtaane nañ ko. Ñi nga xam ne ñoo def apiculture mooy bayu yemb yi, nee nañu 50 kees rek la ñu am, ñaan nañu bu ñu amoon yeneen 100 kees.
Nioro Drip, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Noonu nañuy daal di wëyee féexali xol yi kooru gay ak Bara Diop.
Kooru gay moolum géej o Haj Ibrahim Gay, 11 fan ci koor gi, DG ba nëga ni umagul lu mat lu mu woor wari na ko. Lii mbaa jam la DG du coobareem nag, seytaane moo ko lakkal wit di jax-jaxal xel mi. Li ko dal métti ko. Démb moo ngi doon teewlu discours xalif bi ci kilifa gi dëddu Haj Ibrahim Gay, xelam sori ne def lu baax rek moo am solo, tax na xolam fees muy jooy rek. Loolu yi waral Haj Ibrahim sàmm kooram gi ngir ñu seedeel ko ëllëg. Ba nit ñi di jóg di dem, DG mel na ko xaalu ba fii la gàppare ko di jooy rek. Cheikh Baye Nazir Niass fekk ko fa jàmmalanteeg moom. Haj Ibrahim lanati la DG xamal ko ni xol baa tooyati te nag cat dakaa yàgg topp, wax ko boppam. O Cheikh Baye mu ñaanal ko, dénk ko directeur at mu yàlla sàkk nii ngay wax, góorgóorlu ci sa bopp. Xale 6 at ci sunu réew mi dañuy matal koor, lenn li tayeef la. Haj Ibrahim gën gi mu def wax na ci xadisul qudsi ne inna allaha yaqulu inna sawmu li wa ana ajzi bi wa inna lis-saa'imi farxatayn ida aftara faraxun wa ida laqiya allah faraxun. Yonent bi nettali na ne yàlla moo ne payuk aji woor ji dénku ko kenn, moo koy fayal boppam. Te woorkat bi ñaari mbégte la yor. Mbégte gu njëkk mooy bu dogee, beneen mbégte bi mooy bu jàkkaarloog boromam. Te waat na ci ne walladi nafsi bu muhammad bi yadi la xalafu famu saa'im atyabu inda allahi min riixil misk. Gémmiñu aji woor gi moo gën a neex ci moom xetuk laj koloñ. Xaaj Ibrahim bu doon ay takkaay la, ñay woor ñooy borom jamaaya. Góorgóorlu ci sa bopp. DG o Cheikh Baye Nazir fëgg na ko, dalal ko, defal ko. Xaaj Ibrahim jóg rek di temp ndànk jëm rajo ba, takk biiram nag bañ yàq kooram. Waaye comme jàmbaar la ci waar wi, daa yegg rek yem ci Sophie Dior muy présenté émission.
C'est monsieur Sophie Dior naa si nanga def.
Man dama bëgg a jome wala lan? Sama rajo bi dafa am Sophie bu góor, xaaral ma dégluwaat.
C'est monsieur Sophie Dior naa si nanga def.
Ah déedéet kay. O Sophie Dior moo ne de ma ngay weddi ne waxu ko, waaye comme ci koor la nañ ko jéggal, coono gi la. Haj Ibrahim amul kàttan bu mu ko attaqué, biroom la toog ko di commandé rek. Bi yoon nag góorgóorlu na la muy dogee, mu yónnee ñu jegeel ko ko. O Haj Ibrahim yëf ya jëpp DG tàmbali coqam coqami, yëf ya daaneel. Dégate feneen la jëmoon. O Haj Ibrahim mu bënnati bët yi.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Ziar la bu baax a baax. Xibaari bitim réew des koy doore nag ca réewu Guinée Conakry, wax ci nag 10 at yoo xamante ni nag moom la jot daan nag ki nga xamante ni moo fa nekkoon nag gouverneur banque centrale bi foofu ca réew bu Guinée Conakry nag, ginnaaw bi nga xam jot nañ ko atte nag par contumace ci cour spéciale ba nag doon ko toppee li nga xam mooy wàllu enrichissement illicite ak blanchiment. Moom mi la nag di wéy tur Ibrahima Chérif Ba, nekkoon nag njiitu banque centrale nekk foofu ca réew bu Guinée Conakry nag ci diggante 1996 jàpp 2004. Dina tax nag ñu tëj ko lu toll nag 10 at yoo xamante ni moo la fas yéene tëdd kaso.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu RDC Congo, wax ci nag ki nga xam moo njiité réew man Félix Tshisekedi. Jamono toll nag dolli na ay nomination ci li nga xam moo di gouvernement bi nag. Lépp na bokk na ci nag jéem a xool ne su mën a def ba indiwaat saafara si jafe-jafe yi nga xamante ni nag réew bu RDC Congo ñu ngi koy jànkonteel, gën caa fës ci li nga xamante mu wàllum koom-koom bi nga xamante ni nag ñu ngi nemmee ko mu ngi bëgg a nërmeelu bu baax a baax, wante tamit li nga xam moo ñeel wàllum sécurité gi nga xamante jamono toll moom réew bu RDC Congo ak réew bu Rwanda seen diggante ma demetul noonu. Mouvement M23 bi nga xamante jamono toll moom mu ngi taxaw temm di woy li nga xam moo di xeexam ca frontière réew bu RDC Congo.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew Pakistan nag, wax ci nag ay doomu aadama yoo xamante ni dañoo jot jàpp nag en otage, seen lim toll ci 450 ñoo xamante ni nag ci benn train lañ leen jot a téye nag. Mbir yi mel mu ngi am fa nga xamante moo ci Pakistan nag ni ngi démb ci talaata gi, ginnaaw liggéey bi nga xamante ni nag armée de libération bi nekk foofu ca Balouchistan jot na ko def nag. Ginnaaw bi ñu sukkandikoo nag ci responsable pakistanais yi nga xamante ni nag jot nañu fësal xibaar bi ni mel, jamono toll mën nañ jàpp ne lu toll nag 450 ñoo xamante ni dañ leen téye en otage foofu ci réewu Pakistan.
Xabaar yi Bitim réew.
Jeexale xibaar bitim réew yi fa nga xam ne ci réew France def na benn xayma boo xamante ne ko nemmeeku nag ci été bi nga xamante ne amoon na ci atum 2024. Ginnaaw ci la jot na nemmeeku toll nag 3700 ñoo xamante ni jot na ñàkk seen bakkan, gën caa fës nag ñoo xamante ni seen at toll na ci 75 at. Li na mën a si jàpp moo doonoon bilan bi nga xamante ne jot nañ ko nemmeeku ci atub 2024 bi ñu génn. Ginnaaw bi nga xam ne jot nañ nemmeeku nag tàngoor boo xamante ni jot na am foofu ci réew France nag ci atub 1900. Ni ngi dem nag talaata gi nag jot nañ ñëw fësal ak kuréel gi nga xam moo di agence de santé publique lim bi nga xamante ni jot na ñàkk seen bakkan nag ci été bi nga xamante ni moo amoon ci atum 2024 foofu ci réew bu France.
Xabaar yi bitim réew.
Sant leen gërëm leen bu baax a baax ci teelu àndandoo bu rafet bi nga am jëmale ci rajo Alfayda. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal ngam jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak àggale gi huitième de finale Coupe du Sénégal tey bu 4 waxtu jotee. NGB mooy laaleeg Jaraaf, Espoir Guédiawaye di laaleeg RS Yoff, Génération Foot di laaleeg AS Douanes ca Lat Dior, Jolof Olympique di laaleeg Walidane ca Albouri Ndiaye. Démb nag Pout Étoile Lusitana dañoo tëwoo nam demul nam dikkul. Ba ñu demee ci teg door yi nag la ko Étoile Lusitana génn 4 bal ci 3. Beneen huitième de finale Ligue des champions démb, Barcelone dafa daan Benfica daal di qualifié 3 bal ci 1. Liverpool, PSG moo ko fekki daan ko 1 bal ci dara. Ñu dem ca teg door ya, PSG mujj ko éliminé. Bayer Leverkusen, Bayern Munich moo ko daan 2 bal ci dara. Inter Milan daan Feyenoord Rotterdam 2 bal ci 1. Tey bu 5 waxtu jotee ba teg 45 simili, Lille mooy laaleeg Borussia Dortmund, Atlético Madrid di laaleeg Real Madrid bu 20h jotee, Arsenal di laaleeg PSV Eindhoven, Aston Villa di laaleeg Club Brugge bu 8 waxtu jotee. Aliou Cissé jël na li nga xamante ni moom mooy équipe nationale bu Libye, waaye nag nekk ñaareelu entraîneur bi ëpp li payoor ci Afrique ginnaaw Petkovic bi nga xamante ni mooy entraîneur équipe nationale bu Algérie. Aliou Cissé nag dina am weer wu nekk salaire bu toll ci 40 millions ak juróom-ñeent yu teg 852 732. Mbokk yi, waxtu yi jot na ñu soob ak yéen ci seen rubrique koor ak tàggat yaram.
Seen rubrique tàggat yaram ak koor.
Alfayda FM.
Mu nekk jamono boo xamante ni si excès ñu bëri dañuy interroger wu ci maanaam seen wér-gu-yaram ak koor gi nan lañ ci war a doxalee. Ñu seetlu ci yenn feebar yu mel ne surtout diabète, tension, ñi koy am di faral di posé wu ay question maanaam nan la ñuy war a mën a def ak koor gi. Loolu tamit li koy waral mooy ñaare day nekk ñoo xamante ni soit dañu nekk di am benn régime alimentaire bu xaw particulier, wala ñu am ay garab yoo xamante ni dañ koy jël te dañ leen di wax ne soo ko jëlee da nga war a lekk, surtout ci lu mel ne diabète bi.
Magok Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum député Moustapha Diop fa xaw yoonu Farba Ngom, maanaam Assemblée nationale lam defoon Farba Ngom ñori malaanu kiiraayam député bi. Wal fajiri yéen a kaay moo ñu ko xamal. Léegi ko yéen a kaay ne malaanu kiiraayu député bi kay ay fan yu néew rek moo des Assemblée nationale ñore ko ba mu set wecc, su ko defee ñu jébbal ko yoon mu xàtte ko. Yaw seetal commission ad hoc ba tey jii ci lañ koy taxawal fat fat gars yi dóor ko mu daanu. Source ay yéen a kaay mel na ko daan Moustapha Diop fi mu toll dafa nekk ci danger de. Mbiru 70 millions ci lañ ko tudd ci wàllu détournement ca trésor, loolu fa garaaw de bu fekkee moo ko def. Te mooy yéen a kaay mel ni ku daan waajooju kay faa foog na xamul li muy wax, wala moom du mbokk Moustapha Diop bay wax loolu. Moustapha Diop mii ku xam mbir yi ni mu tëddee fa ngay xam ne boo moytuut ay mbiram fa tàmbalee jeex, maanaam fay fori new. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Assemblée nationale d'accord nañ joxe nañ feu vert ba li jëm ci déggoo bi nga xam ne am na ci réewum Sénégal ak réewum Maroc ba képp ku ñu tëj kaso ci diggante ñaari réew yi ñu mën koo weccee ko wante. Si du Quotidien na jëwriñ ju ñu dénk wàllu bitim réew Yacine Fall fa wax nag ne convention lii ñu xaatim ak réewum Maroc ba Assemblée nationale dëggal ko nekkul Macky Sall lañ ci visé de, déedéet. Aïssata Tall Sall mel ni ko daan ko waxal ca kaw lii concerné wut Macky Sall, yoonu Macky Sall nekku ci. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy nag njaboot ak Macky Sall googu ñu ngi ci ay jafe-jafe de. Bokk na ca gorom muy Mansour Faye fa bëggoon a tukki génn réew mi dem ca aéroport ba takk dere na ko xalaa ma ndir bàjjo xalaa xalaa doo fi jaar. Vox Populi ne farandoorame nag waa APR Yi fa ñoo xamal janook taskatu xibaar yi démb, waaye yàkk neen kàddu yoo xam ne weñ wu ci dal de ci nguur gu bees gi. Fa ñoo jàpp ne jaay doole ci lañ nekk. Mansour Faye na leen hëy, gis ngeen man faay demaat aéroport ànd ak huissier de justice, su ko defee suñ ma teree génn xanaa ba waa danañ ma jox ay këyit wala teg ko fu leer. Ousseynou Ly ak Waly Diouf Bodian fa ñoo tontu Mansour Faye, tontu Marème Faye Sall mi fi doon tëb di dal démboo Njaay. Fañ leen a wax seen bopp de ñoom ñaar. Mimi Touré fa wax Mansour Faye na ko gis nga fii yolleeku duñ ko nangu de, fii kenn du fi yolleeku. Waa gëm sa bopp yi na ko gis ngeen nguur gu bees gii jaay doole ci ngeen nekk, ñii ngeen di teg loxo di leen arrêté naan du ngeen génn réew mi ak chroniqueur yi ngeen di jàpp tëj kasoog yooyu yëpp fa ñoo bëgg mu dakk ca nam gën a gaawee, ba tax fañ koy ñaawlu ca Tribune yéen kaay. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne loi amnistie bi fañ ko fiy jëlee. Njiit réew mi Diomaye Faye joxe na ndigal waa Assemblée nationale ne nañ ko wote jëlee fi loi amnistie bi, su ko defee ñu mën a àtte ñi nga xam ne ñoo fi rey sénégalais yu bëri ci ñaxtu yi fi amoon diggante 2021 ba 2024. Vox Populi ne waaye niñ ko fi nar a jëlee loi amnistie bi partiel lay nekk de, maanaam fa xam luy dañ xam lu fa des. Ba tax njiital Assemblée nationale El Malick Ndiaye fa xam ne ne commission technique bi 21 ci weeru mars bi ci lañ koy taxawal. Lu jëm nag ci bés bi nga xam ne ci la député yi di wote ngir jëlee fi loi amnistie bi, 2 fan lay nekk ci weeru avril. Thierno Alassane Sall na leen Afrique caaxaan caaxaan ci ngeen nekk de, gis ngeen loi amnistie bi ni ngeen ko fi bëgg a jëlee yéen waa Pastef yi, man d'accord ma ci, jaarut yoon, ndax yéen fa ngeen a bëgg a aar làq protéger seeni militant yi nga xam ne fañ fay def ay toj-toj ci jamono ñaxtu yi, ba pare nag ñeneen ñi ñoom ngeen bëgg leen yóbbu ci yoon ñu atte leen. Ma ngi ko ñaawloo ca li yéen a kaay. Député Pastef Amadou Ba ma nga mel ni kuy wax ak Thierno Alassane Sall na ko yow waxu ko daanu seret ngay wax, ñun loi amnistie bi fañ ko fiy jëlee, te li Sénégal yëpp di xaar mooy mboolem ku ñu rey ak ku la mën a rey ñu xam kan moo ko rey ak kan moo ko santaane. Yow ngay wax lan? Ba tax Source A fa jël photo Amadou Ba bu Pastef na ko dàng ca biir yéen a kaayam ba pare xam la ne plénière bi 2 fan ci weeru avril ci la ko député yi wote, su ko defee lépp leer. Point actu yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne ministre Macky Sall yi fi nekkoon seen passeport diplomatique yi fa jeex, léegi ñu dem ngir ñu renouveler defaraatal leen yeneen passeport diplomatique yu bees. Nguur gu bees gi bañ na leen loolu du yoon, yéen nekkatu leen ay ministre. Laas yéen a kaay fa ñoo xamal tamit fa xam ay député yoo xam ne fa ñoo sàkku ci réew yi nga xam ne sénégalais bu fa bëgg a dem fañ lay laaj visa, ñoom itamit réew yooyu seen doom yi bu ñu bëggee ñëw Sénégal na leen Sénégal laaj visa. Waaw fu lay jaay Dakar bi teral yéen a kaay moom fa ñoo xamal na njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa dalal Serge Ekou mooy njiital BOAD, banque réewu Afrique sowu jant ci wàllu développement. La mu wax njiit réew mi nag mooy banque bu mag boobu pare na ngir jàppale réewum Sénégal, rawatina ci seen agenda 2050 bi, projet boobu lépp ngir suqali réew mi. Loolu baax na. Li baaxut ca Wal Fajri mooy fa ñoo wax ne état bi fa bañ ne du leen indemniser ci dogal bi nga xam ne Cour suprême fu ko jëloon jëm ci wàllu seen signalu télé bi nga xam ne fañ koo coupé woon ca jamonoy Macky Sall. Yoor yoor yéen a kaay moom fa ñoo xamal dëgg-dëgg jafe-jafe yi nga xam ne aéroport Blaise Diagne ba mi ngi koy jànkuwante fan la bàyyeekoo. Yaw seetal 30 milliards yoo xam ne aéroport ba fañ koo jëloon lebal ko Air Sénégal ak bor yu du xaaj du jeex yu ñuy xayma ci 22 milliards. Yéen kaay bi mel ni ku naan nag lu ji njaaga Doudou Ka mooy njaag, ndax moo nekkoon njiital aéroport ba sa jamono jooju ak Pape Diop bi nga xam ne moom it moo nekkoon njiital ADS ca jamono jooja, ba tax seen photo ya ma nga ca biir yéen kaay ba. Libération moom fa ñoo xamal ne Sénégindia tooxi doona bambulaa pasar pasaree ay suuf xalalu état bi. Yaw seetal Sénégindia fañ koo jox immeuble boo xam ne état bi moo ko moom ci anam goo xam ne jaarut yoon. Fañ leen a jox 40 hectare ak yeneen 18 hectare ca jam ñaajo. Fañ leen a jox tamit suuf su bëri forêt classée sa Bandian, jox leen suuf su bëri sa Mbaan, jox leen suuf su bëri ca delta du Saloum wetu port bu Ndaayaan, ak benn dossier douanier boo xam ne lu ëpp 34 milliards la ay redevance ñu war koo fay, fayuñu ko. Wàllu fraude ak tappale daal yéen kaay bi nee na moom lañ fa nemmeeku sa Sénégindia. Tàggat yaram, Barcelone tuut mu ray Benfica de, fa ko mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi ba mu bëgg a dee, 3 bal ci 1, tic tak carax-carax ja. Lamine Yamal moom dana fi rey góol, ndax fa muy làq bal ba góol bu ko nar a jëli safaar yi wet yi ñooy wekkeeku. Gone googu mooy saay-saay fa mën a football nag. Waaye Paris tamit qualifié na fa éliminé Liverpool série penalty, ñu bëri fooguñ ko woon nag. Kon kay Paris jàmbaar lañ. Léegi fa ñoo am équipe bu njëkk ba nag ay star rek lañ dajale woon, te loolu du équipe. Bayer Leverkusen moom it fori na new. Tey nag équipe bu mag a mag bi Real Madrid mooy dem fekki Atlético Madrid defal ko affaire te qualifié rek. Réew mi yéen a kaay fa ñoo xamal ne benn hôpital bu nekk France fa am sénégalais bu fa faatu, ñu yónnee niiw bi fii Sénégal, waaye bi ñu ñëwee ba ubbi niiw bi tubaab ya fañ koo jaawale, maanaam ki ñu andi bokkut ak ki ñu waroon a andi. Mu ngoog nag Libération moom fa ñoo xamal ne ñetti maçon fañ doon liggéey ndeysaan ci biir weeru koor yi ci ab immeuble bu ñuy tabax bu nekk ca cité kër góor gi Dakar, waaye ndeysaan ñetti maçon yooya fa ñoo xattar bi ko xàjjee ko daanu juróom-ñetteelu étage fa lañ daanoo ci suuf, fa ñoo sedd guy faatu ñàkk seen bakkan ndeysaan. Ndaw lu métti daan sa doole bañ a sàcc ba far dee fekk la ca. Réew mi yéen a kaay ne waaye maçon yooyu gàcce ngaalaama, ñoom fañ doon liggéey daan seen doole, waaye am na benn waay boo xam ne xale bu góor la, moom fa bañ a liggéey jël Sàcc def ko métier, moo tax fa dem doon sàcc ca Parcelles Assainies, ñu jàpp ko jam ko paaka, mu doxee fa dee. L'Observateur na ko faa lay wax beneen xale bu góor bu ñàkk jom, moom it war a dem liggéey, defu ko, dem di sàcc ay xar, waaye moom fañ koo jàpp bett ko mu yeewi xar ma. Biñ ko laajee looy def fii, xam nga lu mu waxam? Mu ne sama biir bi fay daw di dem dus ba yegg si fii rek. Ña jàpp sàcc ba kenn mënta téye sa bopp, ñoom ñëpp di reetaan ne ko yow fa ngay font biir buy daw, nga génn sa néeg romb fa seen douche ya, dox ci guddi gi ba yegg si ñun suñ biir kër, romb suñ douche yi, ñëw ba ci gétt xar mi, loolu yëpp nga ne sa biir bi fay daw. Ay waa jile kii la biiram bi mën a daw. Su ma doon ña la jàpp ma lay wax ne waa summi sa tubéy nga jonkan defal acca acca defal. Léegi boo mënta def dara nag tey nga dee, ñu xam na nga doon tappale.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ceeg Codé Seck kenn mi ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kat yi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla ñu Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.